Waaye kenn ku nekk na solu dàllam fas yéene lum romb mu jag ci diggante mbokk gi. Innama almuminuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum wattaqu llaha laallakum turxamuun. Dellu wax ne wàññiwu dara diggante boo xam ne ma ngay tàmbalee ñagas, tàmbalee karaj, ku ko yëg buñ ko ko waxee ak buñ ko ko waxut, buñ ko ca boolee ak buñ ko ca boolewut, na xam la leen boole, na ca jóg dox lu mu ca man ca jagal mu def ko. Fala junaha alayhima an yusliha baynahuma sulha wa sulhu xayr. Ci loolu nag ci la ñuy déggee ne lislaam, sharia al islamiya, ci njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gàll na ci ku gëm Yàlla ji nga xam ne moo yónni woon yonent yi ba ci rasulillah sallallahu alayhi wa sallam, sayidina Muhammad. Mu xam ne noppi ci lu nara jagadi, ku ko def am na lu koy xaar. Benn ñim ko séqal di ay mbokki jaamam, saa bu ñu xamee ne mën na ca dara te doxu ca dara, duñ ko fàtte, duñ ko fàtte mukk. Waaye waxuñu Yàlla da ko digal jaar digle jaare ko ci njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, waaye daf caa may sax, dafa may ki nga xam ne day jóg di defara ji lum xaraamal ñi ci des. Loolu mooy wax lu dul dëgg ngir defar. Wax lu dul dëgg dañ koo tere, waaye ci defare dong lañ maye kuy wax lu dul noona ngir bëgg lu jag. Su ñëwee ci kii ne ko diw da ngeen waxtaanagul rek, waaye lim ma wax ci yow jar na ma ànd ak yow dem nga jox ko loxo. Bu dee ci niñ tërale suñ doxalinu réew, ka féete ndaw lay waxal. Su dee ka féete magit, su demee da ko naan la ma dégg mu wax ko ci yow day, da ngeen a gisee gul rek, waaye lam ëmb wuute nag li nga jàpp. Dama bëgg nga xëy xëy rek nga dër këram wala nga woolu ko, soo ko woolu sañ a bañ a ñëw. Te moo ne kenn waxu la dara. Foofu dong lañ mayee ko wax lu dul noona te fekk day defar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ndax du ngeen ñëw ma xabaar leen, ma wax leen. Moom du waxe ba kanam, lu mu wax noona la. Ma xabaar leen loo xam ne moo féete kaw ci nattukaay koor, julli ak sarax, saraxe. Koor gi ñuy wax nag mooy kooru ngàtt nga. Julli gi ñuy wax mooy naafila jàpp ba set jóg julli ñaari rakka, wala nga wóor ne am nga jàpp rek te muy waxtu wu daga ne naafila nga jóg julli ñaari rakka ak saraxe. Ñu ne ko ah kay, loolu kay bëgg nañ koo xam. Mu ne leen mooy defar ab diggante. Defar nag su amee yàq la jàkkaarloo. Nee na yàq ab diggante nii lañ set di def kawar moo ko raw. Nee na nag jubluwut kawar, waaye pas-pasuk nit la yàq ab diggante di keef ndànk-ndànk ba mu jeex tàkk. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Diine nit ki yàqub diggante da koy wat ba mu jeex tàkk ci moom ni lañ set di wate kawar. Dellu wax ne defarub diggante ab fenkat faw ñu déglu ci ay waxam. Lu mu mën a mën a mën a fen, su fekkee daa jóg tey jii di wax lu baax, mooy li ma wax léegi rek, dem ca kee wax ko lu rafet ba mu nangu gisee ak moroomam, dem ca kee wax ko ba mu nangu gisee ak moroomam, nee na boolewu ko ca, donte ab fenkat day yàqub diggante. Waaye foofu moom faw ñu may ko fa ruxsa, mooy paso bu mu fene, ndax diggante ba jag. Xool leen fen ni mu toll. Sëriñ bi bind na ci ab téeréem ne yonent bee ko jàngale ne ku xëy fen, fen wa day yëngal aras. Bu waa aras ne lu xew, mu ne maay mooy fenu diw, fenu diw bi moo yëngal aras. Malaayika yépp ne Yàlla nañu Yàlla musal ci diw. Aras ni mu dale, Lu ko yëngale nii, Yàlla nuñ ci Yàlla musal. Nee na ba muy tuub, saa su ne danañ ko bindal ñaawteef bu toll ne jabalu Uhud. Jabalu Uhud, nga dem Madina, soo jëmee bëj gànnaar, mbedd moo jaar seen ko, mbedd moo jaar da nga seen jabalu Uhud boo jubloo gànnaar. Kon defar ab diggante ci lañ maye moom dong ku wax lu dul noona, ak xanaa ab xare am ca ay jamono, nit tase ak yow ne la waaw, jullit yi moom seen xare bi, xare mooy ab armée nu mu toll, tase woo fekk ñan ah kay ñan la ay jullit lañ may niru de, bari nañoo nga ne yii bay ba ngeen wàññi ko kay, ñooñu kay ku dajeek ñoom musiba am, te ñaar la wala ñett rek mën naa am. Ak defar ab diggante. Gannaaw nag loolu ci lañ jublu, mën na ma bàyyi ci des ba beneen. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jugal na boppam defara ji xëccoo bu amoon ci waa Quba. Moom ci boppam yable wut, yónnee wut, woote wut. Bu doon suñ jamono dinaan woote wut téléphone. Daa jóg ànd ak saxaaba yi ne leen jóg leen ñu dem. Ba mu demee dana leen attewuma, damay defare. Atte mooy loo jote kii mu wax a wax a wax ba ne xaaw. Te wolof day wax ne nii laa defoon, dana am lu mu yokk, day yokku sàgganu. Kuy atte faw nga dégg loo xam ne mën nga ko ñàkk dégg, waaye dana leen atte si wuma leen, dama leen di defara si. Nañ xam ne li ñu fi dajale moom fitna am rek, bëgg a tàggoo am ab diggante, bëgg a ñagas moo ma tax a dikk. Wax la muy wax bañ joxante loxo mu jeex. La tax yonent bi jóg nag ak tànkam, te ku mu yabaloon mu doy. Kon lu rëy ngi noonu ci diggante jaam ñi, muy defare ab diggante. Moo ne mas naa jógit xew-xew bu amoon ci Bani Awf, mu ne fa di defare, di defare bañ soññi ko soññaat ko, ndax nodd nañ noddaat noddaat. Mu soog ne kon boog ay ci leen ñu julli ji, ñëw leen yéen ñëpp ñu àndandoo dem dugg ci jàkka ji julleenoo benn yoon. Ba ñuy sàppe daa jël kii sësale ko moroomam, jël kii sësale ko moroomam, kenn ku nekk sëq sa moroom. Bañ ne asalaamaaleykum, ku ne jox ko sa moroom loxo. Kon boog la tax yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam bañ nodd noddaat noddaat, mu soog a jóg, lu ñor xomma nga noonee. Kon ñu xam ne ku bëgg a defar dooy taxaw taxawaayab attekat. Attekat mooy loo jotee kii mu wax ba ne xaaw, loo jotee kii mu wax ba ne xaaw, mu daal di ne kii tooñ. Képp koo xam ne amoo sañ-sañu ne kii moo tooñ, waroo atte, dangaa war di defare. Junj naa ko, kuy jóg di defara ji na Yàlla rek tax. Su Yàlla taxee day yomb ci moom lool. In yurida islaaha yuwaffiqi llahu baynahuma, ci diggante ab sëy la doon wax, waaye ab diggante rek bu ne mën na koo àtte. Ñu ko séqoon ba yàgg mu bëgg a tasaaroo, ñu ne rek mën nañ caa dugg. Na Yàlla tax. Te it na fexe ba bu kenn wuññi sa awray moroom, bu kenn wax ci sa moroom lu dul noona. Bu leen dajalee, na fexe ba bu kenn wax ci sa moroom lu mu warut a wax. Loola mooy bu mu leen laaj, xam na leen fa dajale ak la ko tax a jóg moom, bu fekkee moo jóg dem, jàmm xewul rek. Nañ xool la ca kanam te bañ a geesu la ca gannaaw. Waaye it suñ demee ba nga xam ne déggoo nañ, kenn ku nekk mu wax la li la war ci sa moroom, àq ji dox sa diggante sa moroom, ba ëllëg si biir ab toppante du mën a am. Waaye kenn ku nekk it bu fekkee daa wéetoon ak yow it, lu waaye waxoon ci moroomam ndax mer, bum ne mukk yaa ma ne woon ci biir nee ba nangam, yow mii nga tegal ma ca nangam, kon boog def leen nangam, déedéet, nii laa defoon, day tax ab sàgganu gën a yaatu rek. Moo tax sëriñ bi bi muy jàngale xadis boobu nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne nee na fen li muy rëy rëy maye nañ ko fen defar ab diggante, daf koo way ci ay bayit, juróom-benn bayit, mu yomba mokkal lool. Nga xam ne saabu mbir mu ne amati ñëwatee rek, mbir mu ne amee, mbir mu amee noonu, saabu amatee kenn ku nekk xam ca fa muy teg tànkam, te nag bu ca jógee mu bañ a tàggatu ci fen nag di dem. Lakinahu li xamsati al aqsaami Qassamahu baadu dawi al ahkaami fa qaala jaamian lahu fi adadi sittati abyatin bi nazmin jayyidi. Moom lay wax, moom moo ko dajale boole ko way ko. Waye mooy mandubuhu lil xarbi wal irhaabi, tudd naa ko, li kaafirin yuxdau bil kidaabi, waajibuhu li fakki maali lmuslimi wa maali nafsihi xaqiqan fi ddami, mubaaxuhu yaa saaxi lil islaaxi bayna alwara ma fihi min junaaxi. Ci laa tollu nii. Nee na fen léeg-léeg ñu sopp ko lool, muy tase woog ñan na aha kay ñaata lañ mu ni su ta xam seen lim. Loo leen teg ay jullit lañ kay moom wóor na ma, ndax gis naa ñuy jullit, dégg naa ñu tudd la ñu tudd Yàlla. Bee boo ngeen daw mandubuhu lil harb wal irhab. Fi nga xam ne moom fen warugar la fa mooy kuñ nara jël lam yor ray ko, mu ne moomuma ko, ñu ne ko sawaay ndax moo ko moom, nga ne moomu ko de, te xamoo waa ji, xamoo leen ñooñ. Wala ñu bëgg a rey nit ki, mu ne moomu ko moom, te fekk moo ko moom. Foofu moom fen dafaa war, ndax sowe bakkan. Gis ngeen bakkan ni mu toll, ni mu foore. Fen li muy rëy rëy day taxaw jël atte ko bu fekkee bakkan daa war a doon. Bakkan lu rëy la, Yàlla rek moo ko sañee jël. Xanaa boog mu ne jël leen bakkanu kee. Fi mu dagane nag nga xam ne ku ko def baax na, ku ko defut baax na, waaye ku ko def moo gën, mooy defar ab diggante boo xam ne waxuñu bàyyi ba mu xottiku, waaye bu nee taree tuuti nga gaar ko gaaw. Mubaaxuhu yaa saaxi lil islaaxi bayna al wara ma fihi min junaaxi. Kon boog nañ fexe ba luy yàqu Yàlla buñ ko fekke. Ya topp ci bay de mooy makruhu li zawjatin tatyiba li nafsiha wa libnihi taxbiba, xaraamuhu huwa alladi li gayri ma manfaatin sharciyatin qad ulima. Bi xaraam dëgg dëgg laa wax, xaraam dëgg boole ca mooy fen woo xam ne amulut diina njariñ, amulut jullit yi njariñ. Loolu moom mooy wu rëy way may wax, nga xam ne moom dara xasawu ca. Xaqiqatul kadibi ixbaaruka ma lam yaku thaabitan bi qawlil ulama. Daf koy wax rek ngir njariñul boppam kese, waaye nit ñi duñ ko jariñoo, réew mi di ko jariñoo, sakkantum ak diina di ko jariñoo. Yàlla na Yàlla musal ci booba. Wa qaala qawmun kulluhu qabixu wa huwa fi madhabina saxiixu. Ñi xam fen dëgg dëgg sax jàmbat ko, nee nañ roxas yi ñu génn yépp teewul nag wenn baaxu ca, ndax wu ci ne jëfandikoo mu dox attan na ko def argent de poche. Waaye li nga xam ne dañ ko sib te ñépp di ko def daanaka rek, sib nag bokk yi mi ngi mel ne ku sol lu ñu suub cuub gu rafet, ñu wis ca acide wala eau de javel, buñ ko ci soog a wis du ko yëg, du am solo, waaye boo doxee tuuti dana ko tàmbalee feeñ. Ku tënku ci lu ñu sib te koo bàyyi léegi tey mu dugg ci lu xaram, ndax ci daayira xaram la nekk, tere la. Mooy ni ñu naxe seenu njaboot, di nax soxnaam naa ko danaa la may kaaba gaag, danaa la yóbbu fii, danaa la yóbbu faa, danaa la yóbbu faa, dara du ci fasu ci yéene dara. Di nax doomam naa ko boo defee naa nga muus maa ngi ñëw, gaynde gaa ngi ñëw, day mujj xam ne muus ñëw, gaynde du ñëw. Kooku day mujj tàmm fen ci sew sew, day mujj sax defee ne moom di ko nax ci lii ngi ñëw, laa ngi ñëw, wala naa la indil nangam te du ko indil, daa baax. Kon daal defarub diggante dong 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 ak yéenti bokkam yi ma tudd wala yatt yi ma tudd fa lañ mayee kuy fen. Kon yal na Yàlla dimbali ba boole ñu ci ñiy defar diggante bu ñagas, sakkantuma bu bëgg a tàggoo. Yal na Yàlla gindi ñépp ba ko am ak nit diggante it suñ la waaree nga nangu. Yaxfirullahu.